Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Ci mayam ak ci minenam yoo xam ne Yàlla rek a xam fu mu àgg ci kawe, Yàlla rek a xam fu mu àgg ci mbaax. Ñoo ngi yaakaar ne daje bi ñi daje ci màng Yàlla yooyu muy màng ci jamono yu nekk ay mbooloo ci ay nit ngir mbaaxam ak ngëneelam, yal na ko Yàlla defal mbooloo mi daje ci tey ba tey. Ñu ngi sant bu baax itam suñ doom yi ma gis fan yii yëpp, dëgg-dëgg ñuy yëngatu yëngatu boo xam ne yëngatu bu am maanaa la, bu ñuy naxtarimu li annu bidayatu wa'yin li anfusihim wa bidayati wa'yin fi ma yajibu an yaquudu anfusahum ila taxqiqihi min al umuur al maaliya allati warisuha aban an jaddin wa an jaddi jaddin, wa hiya kulluha tayyibatun wa saalihatun lil iqtidaai wa lil ihtidaai bihi, li annu kullu mustanidun ala ma sharatu, ala ma qaalu annahu manhajun li daawati ila Allahi tabaraka wa taala. Fa manhaju daawati ila Allah li kulli duaati sadiqin la budda an yakuna fihi iltizamun bi kitaabillahi tabaraka wa taala, wala budda aydan an yakuna fihi iltizamun bima saxa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min al aqwali wal af'ali, wa zalika ma kana alayhi الشيخ إبراهيم في هذا الزمن الذي وصف في زمنه هو كما في أزمان آخرى أنه قد اندثر فيه السنة وجاءوا لإحياء هذه السنة التي اندثرت. فكان الشيخ إبراهيم من الذين التزموا بنشر السنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والالتزام بها دعوة إلى الله تبارك وتعالى. فكان حقا كل كتابة انتهج رسول الله صلى الله عليه وسلم في دينه فقد حقا حقق ما أراد الله تبارك وتعالى له من نصرة هذا الدين، وهو دين لا ينصر إلا بالعلم، كما أشار محاضرنا أن العلم هو والمعرفة هما الأساس الذي ينبني عليه العمل الديني المثمر. والشيخ إبراهيم من أعضاء النادي نادي المحيين لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالتزم به دعوة، فالتزم بسنة رسول الله دعوة، والتزم به عملا، والتزم به تفسيرا لكتاب الله تبارك وتعالى، والتزم به أيضا قراءة للقرآن، والتزم به لبسا وعمة ومشيا بالأقدام إلى المساجد أو إلى غير المساجد. فدائما هو رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المقتدى المفضل عنده، ومن سواه فأحد أفراد الأمة. إذا صلح منهم من يكون متبعا يتبع، وإذا أخطأ أيضا فالإنسان لا يتابع في خطئه، كما قال السنيون أو الأصوليون. وشيخ Ci Cheikh Ibrahima ak otem jëme ci Yàlla, comme ni ko xale bi saraaye, amul kenn koo xam ne royukaayam nga ci loolu ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu yonent def, loolu la bëgg a def. Lu yonent wax, loolu la bëgg a wax. Ni yonent daan defee ci biir dundam itam, boo demee loolu rek la bëggoon a def, moom la bëgg a def. Wax na, am na benn waay bu ko bind di ko ne daf koy reetaan, muy may gëri. Mu ne Cheikh Ibrahima dañoo wax ne annahu yuxyi sunna, ixyaau sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ci Cheikh Ibrahima mooy lan? Mooy kaalawu, bàyyi zuaba ci gannaaw kaala gi. Mu ne ixyaau sunnati rasulillah mooy al azanu arbaa maratin takwira. Mu ne loolu rek la Cheikh Ibrahima def, ñu ne dafay ixyaau sunna. Walakin haza kalaamu xaqudin xaasidin baxid lil xayri wa lil fadli. Waaye Cheikh Ibrahima def na lu ëpp loolu fi ixyaai sunnati rasulillah, def na lu ëpp loolu fi taqayudi bi aqwaali wa afaali rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi kulli xayaatihi wa fi kulli marahili xayaatihi. Moo doon, parce que ndax moom rek la am mësal. Woo lu ma ñëwal lu bàyyeekoo ci buntu yonent, man bëgguma, jeex na. Lu ma ñëwal lu bàyyeekoo ci buntu yonent, man bëgguma. Donc bon, lu ma ñëwal ci buntu yonent rek, loolu laa bëgg te loolu laa tànn. Te itam kii wax loolu du benn jaahil boo xam ne dafay waxtu rek waxi jaahil, mais dafay waxtu waxi borom xam-xam boo xam ne waxtu woo muy tànn, xam ne la muy tànn la muy tekki. Alors, ñu ngi toog di daje beneen yoon ngir fàttaliku fii ci Taïba Niassène mawlidu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Te daje ngir fàttaliku ko jar na ko, ndax lu bari ci yiw mi ngi ci, comme ni ma ko waxee sànq. Mbooloo mi daje rek, daje mbooloo rek, xayr la, yiw la ak barka bu Yàlla di wàccee. Ñaanalante giñ fi ñaanalante, ku nekk nuyu nga sa morom, ñaanal ko, mu ñaanal la, jar na ko. Te mbooloo yu bëree ko def, du kenn moo ko def, du ñaar ko def, mais mbooloo yu bëree ko defante. Ku nekk génn na tey dundal say gan, te dundal say gan ci yonent, ci sunnatu rasulillahi, xam nañ ko. Loolu yëpp am na fii tey, te loolu yëpp Yàlla def ci bind ay yiw yoo xam ne noo ngi yaakaar Yàlla bindal ñu ko fii ci àddina, waaye Yàlla bindal ñu ko ci àlaxira, waaye noo ngi yaakaar itam ñu gaaw gis natija ay ngëneel loolu ci jamono bi nga xam ne wax dëgg Yàlla am soxla nañ ndimbal min Allahi tabaraka wa taala, min Allahi tabaraka wa taala, la min gayrillahi. Soxla nañ ko, soxla nañ ko bu baax. Kenn ku nekk soxla nga ndimbal ci Yàlla, ci sa xol, ci sa roxo, ci sa bakkan, ci sa yaram, ci sa jikko. Soxla nga dëgg-dëgg ndimbal. Yal nañu Yàlla may ndimbal loolu ci fépp foo xam ne soxla nañ ko, waaye yal nañu Yàlla may ndimbal loolu itam ci suñ axwaal yépp, maddiyan wa maanawiyan wa ijtimaiyan wa usariyan yépp. Yal nañu Yàlla dimbal ba nga xam ne suñ miraas mi nga xam ne jëlee nañ ko ci suñuy waajur, ci suñuy baay, ñu mën ko dundal niñ ko war a dundalee, ndax amul miraas boo xam ne yem na na moom. Miraas bu kawe la, miraas bu barke la, miraas bu joxe lu nekk la. Maa ngi waxtaan ak ay awsa, ma ne Yàlla wax na ne wala daynaa mazidun. Boo demee ci suñ baay yi nga xam ne ñoo tase woon ca Kano, ñoo tase woon ca Ghana, ñoo tase woon ca Nigeria, ñoo tase fii ci Sénégal, jaayanteeg Yàlla, seen jaayante ba dëggu, ñu liggéeyal Yàlla ci seen dund. Ñooñu boo demee, Yàlla ngi leen di dolli, ndax bàyyi nañ seen gannaaw ay njaboot yoo xam ne ñu ngay julli, te loolu fadlullahi la, may Yàlla la. Bàyyi nañ seen gannaaw njaboot yoo xam ne ñu ngay oor, loolu ngëneelul Yàlla la, baax Yàlla la, dollalu Yàlla la ci ñoom. Bàyyi nañ seen gannaaw njaboot yoo xam ne ñu ngay jàng alxuraan, loolu boo ko gisee ndimbalal Yàlla la, mayu Yàlla la, ndollal ak Yàlla la, parce que bu leen Yàlla dollewutoo noonu, mun naa am duñ bàyyi njaboot yu mel noonu, mun naa am duñ bàyyi taalibe yu mel noonu. Waaye Yàlla moo leen wax ne wala daynaa mazid, te liggéey ngeen liggéey boo xam ne jar na ma leen di dolli. Moo tax maa ngi leen di dolli jamono bu nekk, te jamono dimbal loolu Yàlla di sotti ñeel ñooñu, Mu jëm si ci ñun, noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu dagg, Yàlla na continuer ak ñun ba ba ñuy taseeg seeni borom, fekk am nañ seen ngërmande, am nañ seen nangu, am nañ itam yiw wi nga xam ne moom lañ doon sàkku ci Yàlla yépp, tase nañoo moom ci bés boobu nga xam ne ñu ngi taseeg ñoom. Mbooloo yu mel nii jar na ko, parce que dafay génne doole, doole bu ànd ak dogu, ndax mbooloo mu jógee fu nekk ci àddina bi, ñii Nigéria, ñii Niger, ñii Ghana, ñii Makka, Mauritanie, ñoom ñëpp ñu ñëw uy si ngir fàttaliku benn nit boo xam ne jar na fàttaliku ko. Màng googu leen Yàlla màng rek, ku ne xam na ne nefsu màng gi ngëneel la, waaye nefs bi leen Yàlla di teeru fi mu leen di teeru ci biir Taïba Niassène bi itam ay ngëneel leen fi yoo xam ne akbaru min zalika. Ndax tant bi lu nekk ci ron tant bi tey, ulama u yaa ngi fi, awliyaullahi yaa ngi fi, toog ak ulama u ngëneel la, toog ak wali yu Yàlla ngëneel la, borom alal yaa ngi fi, borom alal yi toog ak ñoom ngëneel lañ, ndax Yàlla mën na leen fee woon luñ mën a liggéeyalee Yàlla ci seen alal jooju ci mbaar mi. Bon, ngëneel yu bari la Yàlla màng indil ñu ko ci ron mbaar mi, waaye loolu mu màng indil ñu ko yépp itam, balaa yàgg Yàlla nañu woon natiija bi, muy natiija boo xam ne yafraxul qalba wa nafsa wa ruux. Ñu bégee jotaay yu mel nii parce que dañ ko war di bégee, parce que lu nekk ci, ni ma ko waxee, ci yiw, lu nekk ci mbaax, ndax soppeeku doomu aadama mën na cee jógee, ndax boo fi ñëwee tombanteeg ñaan gu Yàlla nangu ci yow, lu nekk mën na ci joxe doxee baax, te dafay am ci mbooloo yu mel nii, ndax ñi ngay toogat te xamoo leen, te Yàlla rus na ñooñu toog nga ñaan mu bañ laa nangul. Ñu ngi fi bëri ba bugg a dee, ñu ngi fi fees ci mbaar mi bëri ba bugg a dee. Bon nag ñun ñëpp, kenn ku nekk sa xol, sa bëgg-bëgg yaa ko xam, bu kenn fàtte ñaan dara, comme ni ko Baay di waxee, ñëpp ñaanukaay baa ngi ne ñëpp ñaan seeni soxla, amul sikk na Yàlla daf koo fajal ci barke mbooloo mii toog fii, te lu nekk nekk ci seen biir, te Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Ñu sant Yàlla bu baax itam ci xéewal yu rafet yi ñuy gis waxtu wu nekk muy bees ci suñ bët yi. Xéewalu Yàlla may nañu ci jamono bu compliqué, bu jafe bii, jamono internet, Facebook, Twitter, YouTube, te yépp amul ci ngëneel bu ciy génn ñeel doomu aadama. Lu ci nekk rek luy lor doomu aadama moo ci bàyyeekoo lu ëpp luy jëriñ doomu aadama. Waaye fekk nag jamono boo xamee ne itam nit mbindeefu Yàlla yi ñu ngi am seen nashaat li tadlili xalqillaahi, bu boobaa itam Yàlla ci boppam itam waxtu wu nekk mi ngi amee ndimbalam boo xam ne mu ngi koy dimbal ci ay jaamam yoo xam ne lu réer réer am, boo demee ñu ngay langaamu ci njub, lu yàqu-yàqu am, boo demee ñu ngay langaamu ci mbaax ak def ak yéwénal ak defaral. Ñu ngi yaakaar bu baax a baax ne mbooloo moom nga xam ne Yàlla ngi leen dëxëñ waxtu wu nekk ci jamono bu nekk, li yakunu nuura hada zaman wa muslihu hada zaman. Ñu ngi yaakaar itam mbooloo moomu itam, kenn ku nekk ci ñu toog fii kenn la ci mbooloo moomu, ndax Yàlla du bàyyi jamono mu yàqu, ja ñépp ànd ci yàqu gi, lu dul boo xamee ne dem nga ba xam ne jamono jeex na, àddina tukki na, jeex na, te àddina du tukki illa ala ashraari xalqillahi tabaraka wa taala. Fekk na ñépp ñu baax ñu yiw ñépp Yàlla yëkkati na leen, mu des charru xalqillahi, Yàlla màbbu ci seen kaw asamaan. Man nag fekk Yàlla ngi wattul jamono ay nit ñu baax, nit ñu mel nii, nit ñu daje ci Yàlla jaral ñu bàyyi ko Dakar, jaral leen ñu bàyyi ko Kaolack, jaral leen ñu bàyyi ko Nigéria, jaral leen ñu bàyyi ko fu nekk ci àddina bi, yëngatu ngir dem ci jotaay boo xam ne dañ ciy fàttaliku waliyun min awliyaillahi tabaraka wa taala. Loolu ba tey mooy dalil ne am na waxtu wu nekk nitu Yàlla yoo xam ne Yàlla ngi leen denc, dëxëñ leen ngir jamono, lu jamono yàqu-yàqu ñoom danañ mën a def taxaddi jamono, rafetal ko, baaxal ko, Sotti ci lu baax te seen nekk ci jamono boobu yërmande jamono boobu yépp la. Noo ngi yaakaar itam ci li ñuy yaakaar ci Yàlla. Yàlla na mbooloo moomu di suñ mbooloo nii ñun. Yàlla na suñ mbooloo moomu di mbooloo Cheikh Ibrahim. Ni Cheikh Ibrahima nekkoon safinatu Nuux, nekkatu fi ci jëmmam, waaye taalibeem ak ay doomam yépp, yal na leen Yàlla def ñuy nekk safinatu Nuux jamono bu nekk, nekk mahrab wa munqaz min al sharri wa najatan ila rahmatillahi tabaraka wa taala wa nufuzan ilayha. Yàlla mën na loolu, Yàlla nañu ko defal. Yàlla na Yàlla nangu ziyaara bi, yàlla na Yàlla nangu jaamu yi, yàlla na Yàlla nangu dundale yi, yàlla na Yàlla nangu dox bi ñëw ñëw yépp, yàlla na ko Yàlla nangu. Te bu ci nekk Yàlla ñu ko bindal yiw woo xam ne du jeex, du xaaj ca mbaaxam nga, ci ngëneelam moom Yàlla. Yàlla na ko Yàlla bindalee noonu. Yàlla na Yàlla barkeel suñ jamono, Yàlla ñu Yàlla barkeel ci suñ jamono, waaye Yàlla na Yàlla barkeel suñ jamono ci ñun itam, ba nga xam ne dinañ am kóolute ne li ñu yonent digoon ne la tazalu fi ummati taifatun min al xalqi yahtaduuna bi amri laa yaduruhum man xazalahum. Taifatu boobu nga xam ne yonent wax na ne mi ngi fi nekk bu nekk, ñun ñu nekk di tulaatu hadihi taifa fi kulli zamanin wa makanin wa fi kulli qaryatin wa fi kulli madina xatta nalqa Allaha wa huwa bina radin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.